La ñuy waxtaanee rek mooy li nga xam ne daanaka moo sonal quartier yu bëri ci mim réew. Mbënn mi, ndoxu taw mi lottal na askan wi fii ci Ndakaar ak biir réew mi. Dégg ngeen nag li nga xam ne moom ministre de l'assainissement wax de, sëñ Mbaye Thiam, ne am na ci yenn quartier yoo xam ne moom daanaka yenn lotissement yi moo waral ba ndoxu taw mi daanaka bu ñëwee day fatt yoon yi, du jaar fenn. Ne sax dina amal ab collecteur bi nga xam ne dafay daal di yóbbu ndox mi ca Lac Rose. Waxtaan wi ñu ngi ci ànd ak ñaar ñi nga xam ne daanaka dañ doon faral di liggéey te ñu mel ca banlieue bu Ndakaaru nag, ndax yëf yi fa la gën a méttee fi ci Ndakaaru, fa ca mel ni Kër Massar wala bi Géejawaay ak Thiaroye ak yeneen. Ñu ngi ci ligne beeg Babacar Mbaye Ngaraaf. Maa ngi leen nuyu, Babacar.
Maa lay fay, Seydou Nourou.
Coordonnateur synergie des acteurs pour l'assainissement de la banlieue. Waaye tamit ñu ngi ci ligne beeg Abdou Samad Diouf bu Zéro Inondation. Maa ngi lay ziar, Abdou Samad Diouf.
Waaw, maa ngi lay nuyu, Seydou Nourou, di leen ziar bu baax a baax.
Jërëjëf. Yéen nañu ñàkkul dégg ngeen li nga xam ne mooy coow li. Daanaka nawet gi mu ngay tàmbalee tiital ñu bëree bëri, ñu am na sax ñu génn seen i biir kër, fa ci mel ni Matam, Diourbel, dégg ngeen ak sax fii ci Ndakaaru li ministre bi wax, dégg ngeen ko. Am na ay lotissement yoo xam ne dañ ko amal ci yenn quartier yi, day fattal yoon yi ba ndox mi du jàll. Waaye ndax yow mii di Abdou Samad Diouf bu Zéro Inondation, jàpp nga ne loolee explication la boo xam ne mun nañ koo teg ci taabal gi?
Waaw Seydou Nourou, xam nga loolu yaakaar naa lu ñu yàgg a wax la, mooy li ñuy wax restructuration, fexe ba yenn dëkkuwaay yi nga xam ne nit ñi dañ fa dëkk mu nekk ay bas-fond, ñu seet naka la ñuy fexe ba nit ñooñu ñu déloger leen, yóbbu leen ci yeneen i pexe, yeneen i zone. Loolu ay pexe la yoon la xam ne nguur gi jëloon na ko depuis 2012 bi mu créé EMRASI, bi le président Macky Sall di ñëw. Daa avant sax président Macky Sall di ñëw, loolu moo taxoon ñu indi woon Jaxaay. Donc en 2005 bi président Ablaye Wade nekkee président. Parce que boo xoolee fii, wax nañ ko, parce que zone yi nga xam ne dañ ko dëkk dans la banlieue, li ci ëpp maanaam dafa nekkoon ay lac yoo xam ne bi sécheresse bi ñëwee daanaka ci la loolu yëpp évaporé. Boo demee ci diggante li ko commencé Thiaroye dem ba Malika, fii ay lac wuy nekk ay cuuruur, ay waruwaay, yooyu yëpp ay jamono ay génn golo ca Mbaaw, zone yooyu yëpp ba traversé Diamaguène, dafa nekkoon ay zone yoo xam ne ay bas-fond la woon, ay lac la woon. Mais bi ñu demee ba ay jamono bi nit ñi ñëw di dëkk, mën naa wax ne ci suñu plan urbanisation dafa am lu bari loo xam ne dañ ko raté. Loolu moo ñu dab tey. Loolu nag
Donc daanaka ñi tabax mun nañ ne defuñ dara, mais ñi waroon yor urbanisation tamit ñoo waroon def liggéey bi.
Waaw, loolu laa xam ne ñi tabax, am na ñoo xam ne dañoo tabax fu ñu war a tabax, mais loolu rek nekkul excuse. Parce que boo xoolee ci diggante bi, am na ay zones yoo xam ne tey biñ koy tabax, état moo ko tabax, mooy ay SN HLM. Fii nga xam ne mooy Parcelles Assainies, Kër Massar, état moo ko tabax te terewul tey mi ngi inondé. Kon donc day posé nekk rek ne tey am na ay zones yoo xam ne c'est vrai que ca dëkkuwaay bi moo baaxul, mais am na ay zones yoo xam ne su fekkee ne mi ngi inondé, ca defarin ba nga xam ne dañ lañ ca waroon a def, respecter les normes d'urbanisation bi moom la ñu deful. Loolu moo waral tey ñu nekk ci biir mbënd, parce que tey fi ñu toll, boo xoolee partout dans la banlieue, ci zone yi nga xam ne ma lay limal, ay Diamaguène Sicap Mbao, ay Kër Massar, dañu nekk ci ay bas-fonds. Te nappe phréatique bi dafa saturé ba nga xam ne tey su waxee tawee quelques millimètres, 18 millimètres, dëkk bi am problème. Donc nag loolu ministre bi wax, bi nga xamee ne indi nañu programme boobu ba programme bi commencé nekk en cours, ñu commencé dawal, dañoo jékki-jékki rek tas EMRASI.
Waa mais li ma jaaxal mooy dafa mel ni wax ji léegi lañ ko amal, daanaka 10 at ñoo ngi fi toog, ndax léegi la ñu commencé gis erreur boobu?
Waaw, non, moom laa la expliqué. Bi nga xamee ne président Macky Sall ñëw na, bi mu créé EMRASI, dañoo créé benn ministère indi qualification et restructuration de la banlieue. Ki ko doon piloté mooy Amadou Fall Kanar Diop. Moom moo nekkoon EMRASI. Ci la ñu créé Tawfekh Yaakaar. Am ay famille yu bëri yu délogé, yóbbu leen Tawfekh gannaaw Tivaouane Peulh.
Poste la bu amoon solo nag, ministère des inondations.
Très bien.
Poste la bu amoon solo, léegi tëb na.
Voilà, mu nekkoon projet bu am solo. Mais dañu dem ba ci biir, le président de la République dindi loolu. Man mii interpellé naa ci président directement, laaj ko EMRASI lan moo waral lu tax ñu jékki-jékki arrêté lu mel noonu. Te loolu dafa nekkoon, amoon na solo bu fekkoon continuer woon nañu loolu. Comme ni ko ministre bi waxee tey, kon gis nañu ne tey lu bëree bare bare mënoon na wàññeeku, parce que heure bi dana fekk projet bi gën nañ ko continuer, parce que ñun amuñu problème espace pour ñu déloger li nga xam ne mooy les sinistrés. Parce que boo xoolee tey, Sénégal nekku rek moo war a nekk dëkkuwaay. Boo demee ba gannaaw ay nu mu tëddi, ay Farapalawi, zone yooyu yëpp war nañ fa mën a yóbbu ay nit, parce que nit fu mu dëkk mën fa am jàmm moo gën dëkk foo xam ne bu fa nekk at mu nekk muy dund même situation, situation catastrophique.
Maa ngi ñëwaat.
Voilà, allez.
Maa ngi ñëwaat ak yow léegi-léegi laata ñuy Ñëwaat ci yow, ñu jëm ci Babacar Mbaye Ngaraaf, Synergie des acteurs pour l'assainissement de la banlieue. Babacar Mbaye, ndax jàpp nga ne tey lu wax ji yëpp li ko wundu mooy du leneen lu dul rek ñàkk assainissement? Naam sax gis nañ ñàkkul ne am na un léger mieux ci biir banlieue bi, waaye dafa des ba tey assainissement bi.
Waaw, jërëjëf Seydou Nourou, ñu ngi nuyu auditeurs yëpp, di ci jiital ñi nga bokkal waxtaan bi, muy le jeune frère Abdou Samad. Wax ne maa ngi koy suivre, wax dëgg Yàlla, gis liggéey bu am solo bu muy liggéey ci wàllu banlieue bi. Di ñaan rek état jàppale ko, jàppale ko mel ni moom, ndax xam nañu mbir inondation te xam nañu yoon boo xam ne mën naa jural askanu banlieue, askanu Sénégal bi yëpp sax solution. Maintenant dafa am point yu but yu bari yu ñu partagé. Gis nga Seydou Nourou, dafa am koo xam ni wala ñoo xam ni du ñu dëkkandoo, ku leen fekk seen kër di nga fa jóge mbaa ñoom ñu jóge fa. Muy jinne, jaan ak ndox. Wolof dafa ne ndox du bàyyi yoonam, kon nit mooy bàyyi yoonu ndox. C'est la vérité. Dafa si am ñoo xam dañu naan ndox mee nangu seen kër. Neexu la wax nag, dañ may jéggal ci kàddu gi, waaye nañu nangu ne am na ñoo xam ñoom ñoo nangu këru ndox mi. Ndax ñoom ñoo dem fekk fa xam ndax fa war nañ dem, ñu dem fa dëkk fa. Mais la question de fond qu'on doit se poser mooy pourquoi on en est arrivé là. Damay wax souvent ni suuf si amul ñett, ñaar dong la. Suuf soo xam ni habitable na, moom la ñuy wax zone propre à l'habitation, ak suuf soo xam ni moom la ñuy wax képp sont des zones impropres à l'habitation, mënu faa dëkk, maanaam muy ay zone non aedificandi. Maintenant pourquoi nit ñi bàyyi suuf suñu war a dëkk dem dëkk suuf suñu war a dëkk? C'est parce que tout simplement, ça ne date pas d'aujourd'hui nag, tey la gën a fës nag. Mooy suuf su baax si, benn groupuscule bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw ñoo ko yor di ko séddoo. Soo tuddee ay secteur, ñu da leen ciblé. Yaa ngi dégg fan yii passé coow li am fii Géejawaay diggante ay syndicat impôt et domaine ak askan wi. Parce que tout simplement dañ fa dépassé 150 hectares. Ñoo dañ ko def pour askan bi. Ay nit profité ci seen service dañu nekk ñoom, parce que ñoo liggéey ci suuf, jël suuf si garde rajo ak ma ko.
Doy na waar.
Karas jël 5 hectares, domaine 4 hectares, yeneen service ñële, yeneen service ñële, ñeneen ñi gros bonnet. Xool tey boo demee li nga xam mooy hangar pèlerin bi nekk aéroport. Ay service état yu.
Maanaam nañ koy caxat caxatee rek suuf si rek mën na ni problème boobu.
Waa léegi, bu fekkee nag service état bi, ñaar service wala ñetti service wala ay gros bonnet, ñoom ñoo koy séddoo, ñu am ay hectares yi hectares yi hectares hectares, jël suuf su baax si. Mais góorgóorlu su amul accès suuf su baax si te kër war ko, day dem ci suuf su baaxul.
Maanaam ñàkk.
Aussi boo xasee ba am, état mën na ko corriger. Ni koy corriger mooy lan? Fii nit ñi dañ te dëkk war ñu fay dëkk, naa fexe jële fi nit ñi dëkkal leen feneen. Mais c'est noonu, dans la mesure où nit ak ndox du ñu bokk dëkkuwaay. Depuis des années ñi ngi jéem a tuxal ndox, sottiwul, mais ni tuxal nit. Voilà.
Waaw, parce que ndox moom kenn du ko fa jëlee moom.
Ñoom ñaar ñi, ndox ak nit ñoo dëkk di xëccoo. Ndox ak nit ñoo dëkk di xëccoo, nekk ci problème chaque fois.
Ndox dama ëpp doole moom.
Depuis des années maa ngi jéem a tuxal ndox mi, sottiwul, naa tuxal léegi nit ki, te nit ñi bañuñu ko de.
Loolu tam beneen problème la de, toxal nit moom problème bu rëy la de.
Xam la ma tax nit ñi bañ ko leen toxal. Mais kii wax na ko sànq, nu mu tuddati, Samat. Jaxaay expérimenté nañ ko mu réussir. Mais bu fekkee nit ki da nga naan kaay ñu toxal la, nit ki d'accord nga toxal ko. Fa nga koy toxal dafa war a au moins gën fi nga ko jëlee. Mais tey même Jaxaay gi ñu toxal nit ñi, am na foo xam ne ngay taa. Pire encore, am na ñoo xam ne état tëj na seen i kër, chaque fois ma wax ko te Seydou Nourou, ñoo leen di ñaan yéen presse, yéen a ngi ci jàpp, ngeen gën cee jàpp. Est-ce que xam ngeen ni am na ñoo xam ne depuis 2006 la état du Sénégal toj seen i kër, war leen toxal Jaxaay? Actuellement am na 386 familles yoo xam nekk nañ ay milliers de personnes, ba tey seen i kër toj nañ ko, état joxu leen kër, ña ngay tol talaan di wër fu ne, di dugg fu ne pour jox leen seen i kër, jox ñu leen ko. Mais dans ces conditions
Nekk ci ay location yu ci ëpp.
Yu méttee métti. Li nga nekk tey ji ay sans domicile fixe, te léegi bientôt ñu nekk ay sans abri. Beneen bi ci gën a garaaw mooy le ministre bi mu wax, dafa ni nit ñi ay lotissement daf nekk def ci ay yoonu ndox. Di wax ñoom ñoo baare ndox mi war a jaar. Ñaar am habitation spontanée amul jaaru ci yoon. Waaye état su fi nekkee, xam nga lan la? Pour teg ñëpp ci yoon, kenn bañal lor boppam, waaye aussi kenn bañal lor keneen.
Jërëjëf, maa ngi ñëwaat.
Lotissement régulier su dee moom la. Su fekkee c'est un lotissement régulier, kon état moo ko autorisé, kon état mooy responsable. Fi may jeexale mooy li ñuy dépensé ci milliards, 766 milliards ci plan décennal bi, ci plan décennal bi. Maa ngi lay waatal ni suñ ko tabaxoon ci ay kër, inondation kenn dootu ko waxati Sénégal.
Loolu mooy dëgg.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëwaat. 700 milliards la ñu waxoon de. 700 milliards moom bëri na moom, nekkul lu ndaw.
Nañ ko xayma.
Bëri na lool.
Am taxul ci nit ñi.
Xam naa ne bëri na moom. Abdou Samad Ngaraf, maa ngi ñëw. Abdou Samad, dégg nga lu mu wax, ndax tey dina yomb ñu jëlee nit ñi fa ñu nekkoon ak seen i kër, maanaam gannaaw ba nga jënd sa terrain, jël sa koppar tabax, ay millions la, ndax loolu dina yomb jëlee nit ki fa mu ne yóbbu ko feneen te coow du am?
Waaw, mais xam nga loolu état bi réussiroon na ko. Parce que boo xoolee tey résultat bi nga xam ne état am na ko au niveau de Djiddah Thiaroye Kaw, am ko fu mel ni Gounass, am ko fu mel ni ay Wakhinane, am ko ay Guinaw Rail, parce que dafa am ñoo xam ne dañ leen jëlee fa ñu dëkk, yóbbu leen yeneen zone. Loolu moom moo waral tey inondation ba nga bu njëkk da nga daan dégg zone yooyu nga daan dégg ci inondation la ko ëpp. Yu mel noonu. Léegi fi ñu toll nii mbir mi déplacé wu foofu, loolu warul mën a të état, parce que état am na kattan boo xam ne tey lépp loo xam ne war na ko mën a def pour lan mën a indil nit ñi jàmm, loolu man gisuma nit ñi war nañ ko mën a bàyyi. Xam nga soo gisee tey ñun acteurs yi ñu impliqué wu ci inondation, c'est juste pour jàppale état ci liggéey yu mel noonu. Mais parfois tey da ngay gis tey état bu amee yenn projet yi, ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nga xam ne dañuy jege askan bi sur les moments difficiles, ñooñu ñooy nekk au côté de la population. Parfois ci yenn projet yi dañ leen gis souvent, loolu mooy waral état bi am yenn jafe-jafe yi mu am. Parce que ñu wax na ko sànq, quoi qu'on puisse dire, l'état a fourni des moyens colossaux. L'état a fait des efforts. Am na ay jéego yoo xam ne état def na ko ci inondation. Loolu kenn kenn mënu ko naataable ci réew mi. Parce que dara suñu doyen la, yàgg na ci inondation, def ci liggéey bu am solo, mu nekk un travail considérable. Tey bu waxee ci inondation, ñëpp xam nañ ni kii di wax la muy wax xam nañ ko. Mais xam nga suñu réew moo toll foo xam ne booy wax dëgg pour njëriñu ñëpp, ñoo am bët buñ lay xoolee. Te ñun dañu jàpp ne tey le problème des inondations dafa nekk un phénomène naturel mu impliqué tout le monde, nekk ku nekk ci ñun jàpp ne da nga ci war a dugal sa loxo, fexe ba mën a dimbali li nga xam ne mooy réew mi. Mais tey ci politique lam ci dugg dafa bari. Man wax naa ko, dama ne inondation ña ngi koy dénk dafa waroon nekk ñoo xam ne seen loxo laalewul ci politique, mu nekk ay techniciens, parce que réew mi ñu nekk am nañ ay borom xam-xam yoo xam ne seen liggéey màcc na ci lu jëm ci wàllu assainissement. Mais tey boo xoolee problème yi ñuy am yëpp, la ko indi c'est des problèmes politiques moo ëpp ci li nga xam ne moo gën a tax inondation am problème mu gàllankoor. Yomb na parce que li ñu def ci alal ci inondation, avec une bonne organisation, jaarale ko ci yoon bañ ko waroon jaar, kon mun nañ waxoon ne tey même bu réglé wul à 90%, war nañ am à 80 au moins pour cent. Mais bu taux d'exécution bi ñu wax sur les 766 milliards, lan la ñuy wax 66,6%. Loolu man dama jàpp ne da parce que la ñu def ci alal waroon nañ lu ëpp loolu noonu lu ñu war a def. C'est possible tey avec une bonne organisation, parce que boo xoolee ñuy intervenir ci inondation dafa bari. Dafa bari lool lool, amul coordination bi mu war a am. Et tout ça dafay reposer wu ci li nga xam ne mooy ci kaw njiitu réew mi. Man wax naa ko, nee naa ko yaa ngi def ay effort, yaa ngi jël sa alal di ko joxe, mais la nga bëgg mënuloo ko am parce que ñi nga xam ne ñoom nga dénk, ñenn ñi nañ war a taxawee taxawuñu ko. Ñun li ñu gëm mooy Sénégal moo ñu ñor, naka la ñu war a mën a def ba nit ñi génn ci jafe-jafe ñu nekk. Parce que pour dire vrai, les gens sont en train de souffrir, nit ñaa ngi ci biir ndox mi. Déclenché nañu plan Orsec il y a de cela 2 semaines. Mais là où je parle avec vous, wax naa ko barki démb, les moyens qu'il faut yi ñu war a jox nit ñi pour ñu dem dimbale population ba léegi dafa am lu des. Te interpellé nañ ci autorités yi ne leen lii nit ñi di dund te état daf ci war a jëlaat ay responsabilités. Kenn waxul ne yéen defu leen ay jéego, mais jéego yi dafa am loo dafa des, parce que avant que ñu déclenché plan Orsec, ne woon naa leen bu ñu prépositionné woon li nga xam ne moom mooy les moyens, activer li nga xam ne impliqué li nga xam ne mooy les acteurs. Parce que tey su ñuy wax, man maa ngi créé benn plateforme boo xam ne c'est les acteurs yi nekk au niveau de la région de Dakar. Dans toutes les communes am nañu ay représentants. Ba pare impliqué ci les maires. Mais si les gens prennent des décisions, parfois da ngay jékki-jékki ñooy jël nañ décision sans nous consulter, sans nous demander nos avis. Parce que tey mënuñu régler le problème des inondations sans impliquer les acteurs, parce que ñun ñooy dund inondation, xam lan mooy problème inondation, di ci fanaan guddi ak bëccëg. Kon nag le plus simple mooy que ne bu ñu leen waxee suñu xalaat, parce que li Gandhi daan wax ne tout ce que tu fais pour moi sans moi, c'est contre moi.
Très bien.
C'est possible état am tey jëlee fi ñi nga xam ne ñoo dëkk, mais tey magul bi bari na ci. Wax na ko, man xam naa ci ay famille yoo xam ne tey jël nañ seen i kër, war leen a jël yóbbu leen ci yeneen logement yu kii bi état bi, mais ba léegi mënuñ jot seen i kër. Parce que lan moo tax chaque jour que Dieu fait seen dossier mi ngi traîner. Et tout ça c'est des problèmes yoo xam ne tey dañ ko war a gëstuwaat, xool naka la ñuy fexe ba ñooñu mën a jot seen i kër.
Très bien.
Wax des connaissances de cause.
Très bien.
Parce que ci dëkk bi la ñu dëkk. Te lenn moo ñu ñor mooy jàppale réew mi. Parce que li ñuy mën ci wax tey Sénégal, inondation bu ñu boolewul suñu doole kenn du ko fi mos a jëlee. Il faut que ñu nekk dans une dynamique unitaire, nekk ci benn taxawaay boo xam ne.
Te nag lu ci doy waar mooy at wu ne même scénario bi mooy am, dafa dal mel ni saafara amul de.
Waaw, moom laa lay expliquer.
At wu ne même discours ñooy ñëwaat, nit ñi di yuuxu fii, wax fii, waaye dara du sotti.
Ñu déclenché plan Orsec.
Dara du sotti.
Naa ne mënoon na war a mën a ñàkk, parce que tey am na ay plan de contingence yoo xam ne suñu ko taxawaloon.
Baax na.
Man yaakaar naa ne war nañ mën a sax bañ a taxawal ay plan Orsec.
Jaajëf.
Parce que plan Orsec bi, li ci ëpp ñenn ñi ni ñu koy xalaatee. Ah, parce que xaalis ci kenn du xam fu mu jaar. Loolu nag ñun kenn lañ ci am kuñ ciy interpellé, mooy njiitu réew mi. Parce que tey gis nañu ne honnêtement il a fait des efforts, parce que il n'est pas un technicien. Mi ngi joxe alal bi, mais alal bi dina ko war a
Ñi ko war a gérer effectivement.
War a gérer d'une manière boo xam ne ëllëg képp ku ñu dénk xaalisu dëkk bi, bu la ko joxee da nga xam lañ la santoon ci inondation.
Ndax def nga wala defoo.
Donc loolu moom mooy li nga xam ne moom la ñuy demandé à chaque fois.
Baax na.
Te loolu c'est normal.
Ah, Abdou Samad, waa ba.
Ñun ñoo bokk réew mi.
Très bien.
Ñun ñoo bokk liggéey bi. Amuñu droit ne duñu wax suñu kaddu ci kaw parce que bu ñu waxee nit mere ñu, non.
Mere ñu, waaw, du mere, dañu defar rek, dañu defar rek.
Waaw, parce que moom li xew réellement peut-être mën na ko bañ a xam ci li ma yaakaar. Parce que mission parlementaire yi amoon na benn mission formation boobu ñu defoon. Am na ay formation yu ñu jëloon, information yu yóbbu woon. Mais ñëpp xam nañ ne ñooñu xamuñu dara ci inondation ba mën a taxaw ne président.
Jox ko, boo ko jox, jox ko ay technicien de, jox ko ay technicien. Maa ñëwaat, ñàkkul ma ñëwaat ak yow laata ma dellu ci Babacar ngay Mbaye Ngaraaf. Daa am lu ñu fax lu am solo, maanaam 766 milliards yi ñu waxoon nañ koy dugal ci assainissement. Est-ce que yow sànq da nga ne nañ ko jël peut-être ñu def ko tabax ko ay kër, ndax jàppoo ne aussi jël ko régler définitivement la question de l'assainissement tam gënul?
Waaw, mais justement, loolu wax ma nañ def léegi lépp ci ay kër de, mais dama ni le plan décennal de lutte contre les inondations, objectif bi mu amoon, maanaam le contrat moral bi mu seqoon na Sénégal yi, xam nga lan la? Mooy fexe ba inondation dootul am Sénégal. Ñu ne ñu 767 milliards dañ ko soxla, waaye di ngeen xaar.
Dootul am moom dina doy waar, parce que est-ce que am na dëkk boo xam ne amul inondation?
Déedéet, en dëkk am inondation, loolu laay bañ ñu di ko wax. Xam nga gars yi balaa may dee, ñu naan non, inondation am na parce que taw yi dañoo bari. Wala mais taw yi dañoo bari. Mais Sénégal dëkk yu ko war a dàq taw junni yoon, inondation dafa am. Bu ñu gaay jaawale inondation ak stagnation d'eau. Bu tawee, bu fekkee ni vitesse bi taw bii di ñëw, vitesse de précipitation yi, moom moo ëpp vitesse d'écoulement de l'eau. Mais c'est tout à fait normal mu am benn embouteillage pendant un certain moment. Mais bokkul inondation day nekk ay këri nit, ba nit ñi nekk fa ay fan duñ fa mën a génn. Mais maa ngi rafet day seen liggéey. Mais tey demal Kër Massar, nga xam tey ji bokk na dëkk yi gën a siiw. Kër Massar bokk na dëkk yi ñëpp ñu dépense. Mais dama ba tey ay kër famille entière ñoo bloqué seen kër yi. Ba 10 ans après le plan décennal, on parle encore d'inondation. Maintenant, pour venir à votre question, néew mën nañ jël lépp def ko ci ay kër. Mais dafa am loo xam ne dans la mesure où suñu objectif mooy lan, nañ fexe ba nit ñi dootuñu dëkk ak ndox. Waaw, depuis des années ñi ngi jéem a tuxal ndox mi, ñi ngi koy jéem a tuxal. Gis nañu amul solution. Waaw, duñ jëm a léegi tuxal nit. Mais Seydou Nourou fekkee nga Seydou Nourou ak Ngaraaf ñooy xëccoo benn kër. Jéem ñu toxal Seydou Nourou ba sonn, sottiwul, duñ jéem a toxal Ngaraaf boobu.
Bu sottiwul nag, bu sottiwul nag.
Mais day sotti. Non, problème mooy.
Bu ku ci nekk taxawee dëgër bopp ne demul.
Wax na, mais xamal la. Mais parce que foo fe nit, non, nit bañ ko. Encore une fois, fii amul benn nit boo xam dañ lay toxal nga bañ. Dama ne day fekk nag toxal bi, fan lay yóbbu dafay gën. Wala au moins boog mu mel ni fi nga Dëkkuwaay dafay am ay commodité.
jógee. Mel ni fi nga jógee, justement.
Xool tey jànko ñu yóbbu Jaxaay. Maa ngi dégg barki démb, c'est l'occasion ma nuyu ay ñoom ay waa jot sa àq. Nga xam ni ñi ngi taxaw boobu léegi di xeex pour lan jot un hôpital boo xam ñi ngi ko construire woon, ñi ngi ko lancé woon travaux yi depuis ay 2009 comme 2010. Ba tey wane à 2022. Ba Ablaye Wade jógee ci pouvoir bi la gaay fàtte hôpital ba. Alors que Jaxaay, c'était un projet de Ablaye Wade, président de la République, mais non pas Ablaye Wade PDS. Li sama def sànq mooy il faut gars yi génne l'aspect ak yenn genre calcul politicien yi teg ko ne à C'est malheureux.
C'est malheureux, c'est malheureux. Loolu war nañ ko bàyyi, wax dëgg Yàlla.
Te je donne seulement l'exemple de l'hôpital. Hôpitalu Jaxaay bi nga xam ne kenn mënut a comprendre. Hôpital boo xam ña ngi ko tabax, ña ngi commencé woon depuis ay 2000, xam nga ay 2010, xam nga 2000.
Te ba tey sampuwul.
Ba tey 2022 ay kaña ak si ndax ñoo fay fanaan.
Loolu c'est pas normal, c'est pas normal.
Mais donc beneen affaire
Parce que Jaxaay dëkkuwaay la aussi, ay dëkkuwaay la carrément, dañ ko soxla.
Mais c'est ça. Mais mieux encore, mieux encore. Maa ngi te vraiment maa ngi profité seen occasion, cette antenne, pour lancer un appel au chef de l'État, lancer un appel à la nouvelle Assemblée nationale. Mënuñu def 760, 700 et quelques milliards ci benn plan boo xam ni néew ñu lépp baax ba voilà lu amul. Mais par rapport ak résultat bi ñu doon xaar, xaaju ñu ko xaaja xaaja xaaju jege. Ñu toogaal ba si dégg ñu ne way léegi dañ koy reconduire pour 10 ans encore. Dépense yeneen somme toll noonu. Ce serait un scandale du millénaire. Loolu benn Sénégal war ko nangu.
Am na benn auditeur bu fi message léegi ne ëpp na léegi waxtu ba mu jógee këram Kër Massar ngir dem liggéey, waaye ndoxu taw mi ba tey moo ko fa téye.
Mais du jeex du xaj. Du jeex du xaj.
Ci rek ca distance boo xam ne matul sax 10 kilomètres.
Waaw, léegi dans ce contexte, xaalis bi dépensé woon amuñ am échec bu toll nii. Léegi ñu ne encore, léegi dañ koy renouveler pour 10 ans encore. Dama ni benn Sénégalais warul nangu lu mel ni. Balaa ñuy waxaat affaire plan décennal bi ñu koy renouveler, na am benn commission d'enquête parlementaire. Ñu def une évaluation objective et sans complaisance, xool li ci baax, xool li ci baaxul. Un plan qui a échoué, comment peut-on imaginer le reconduire? Ce serait même un manque de respect aux Sénégalais. Ce plan lañ ko abandonné, ñu waxate li fi nekk. Li fi nekk mooy lan? Nañu fexe ñu restructurer les zones inondées. Fa nga xam ni wóor nañu fii lañu war a jaar pour ndox mi am yoonam, ñu jaar fa. Ku yoon bi jaar sa kër, ñu dëkkal la feneen, te fi ñu dëkkal, encore une fois, ñu régler ko ba mu mel ni fu gën fa nga jóge. Deuxièmement aussi, balaa ñu dépenser xaalis bi, nañu def une évaluation objective, waaye mënuñu dépenser 700 quelques milliards ci benn plan am échec. Après ñu plan bi dañ koy reconduire. Plan Orsec di ko wax tey ci réew mi ngi tollu gàcce la. Dañuy bàyyi surtout naan dafa am inondation parce que dafa taw taw bu bari. Ay 125 millimètres bari na. Mais c'est pas seulement au Sénégal qu'il en pleut, qu'il tombe, excusez-moi. Réew yu nu war ñu dàq taw foofu. Te bu fa taw dafa am inondation yi. Te réew yi sax jàpp ma ne dépassé nañ xaalis toll nii pour jëlee fi inondation yi. Te aussi ñu renforcer wala ñu démocratiser l'accès au foncier. Suuf su baax c'est encore une fois nañ ko dindi entre les mains d'une oligarchie. Benn équipe bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, ay service ñoo fi nekk séddoo suuf su baaxu Sénégal gépp. Góorgóor, mais c'est noonu.
Mën nañ ci wax doy na waar.
Xoolal tey quartier yi dàqataa ci banlieue bi. Ay Yëmbal ngay dégg. Yëmbal gi ngay dégg, ay Géejawaay, ay Mbaaw. Est-ce que xam nga ne ci quartier yooyu nag, par exemple, zone yi fa gën a baax, syndicat impôt et domaine, ay karas ñoo fa may ay lotissement. Ah, Yëmbal noor gi, 1440 bi ñoom la. Fii ci gàddaay nga demati fële ne nu mu tuddati, centre émetteur, ñoom la, ay centaine de parcelles. Nga demati fii encore stade, nu mu tuddati, nga demati Mbaaw ci wër élevage ba, ñoom la. Te pourtant ci yooyu suuf si baax yooyu, ñenn ñi ko accaparé encore une fois, yeneen nit ñi amul, da ngay dem dëkk suuf si baaxul si rek.
Mu ngoog.
Donc il faut ñu démocratiser l'accès au foncier, góorgóorlu am ci sañ-sañ, comme ni ko ci directeur des domaines wala beneen kilifa amee accès.
Mu ngoog, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa foofu lañ ko yemale ak yéen ñaar di suñuy gan, Abdou Samad Diouf.
Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw Seydou.
Waaw.
Waaw, xam naa aussi tamit nga may ma une minute.
Waaw, une minute rek, parce que damay ubbi antenne bi. Babacar Mbaye Ngaraaf, merci beaucoup, jërëjëf.
Dafa am benn projet boo xam ne mi ngi nekk en phase d'exécution. Parce que dañu jàpp ne tey PIS 2 bi, depuis 2017 ba léegi ñu ngi am ay bassins yu ñu war a defar dans la commune de Diamaguène Sicap Mbao. La réhabilitation de Tali Mame Diarra, de Tali Abdou Ndiaye, de Médina Fass Mbao, zone yooyu yëpp dafa nekk ay zone inondée. Te état am ci ay projet, mais dañu sant benn lenteur bu mag a mag a mag a mag.
Jërëjëf, ñàkku ñu dégg na leen.
Ñaan njiitu réew mi ñu jàppale ñu, di remercier aussi le gouverneur de la région de Dakar par rapport à son engagement ak jege bi nga xam ne jege na ko askan bi.
Jërëjëf.
Taxaw askan bi baax a baax.
Jërëjëf Abdou Samad Diouf ak Babacar Mbaye Ngaraaf, jaajëf. Ñu nekkoon ñaari gan, kenn kii di Babacar Mbaye Ngaraaf, nekk synergie acteur pour l'assainissement de la banlieue, ak moom mi di Abdou Samad Diouf ci collectif zéro inondation. Ñu ubbi antenne bi, Abdoulaye, ñu jël kenn. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu.
Alhamdulilah, kooku?
Modou Sall nay leer.
Waaw Modou, maa ngi lay ziar bu baax, Modou.
Naka coono bi?
Alhamdulilah, bisimilah.
Jërëjëf, di bàyyi xel waxtaane bu baax rek. Ci am solo gum am solo.
Jërëjëf.
Yaakaar naa ni miin nga ma ci mbirum inondation bi. Waxtu wu nekk ci fii ñu dëkk muy Touba. Ginnaaw bu ñu rafetloo itam nag kàddu yi nga xam ni Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir yëkkati na ko démb. Wax ci lu bari. Leeral ci lu bari itam. Waaye rek mu doon loo xam ni fii ci Touba, na ma ko waxee woon laa koy dellu di ko baamtuwaat, ndax yaakaar naa daaw bi fi Antoine Diome ñëwee, diggee woon na ko fii. Ba ñu ci jógee ci diggé yi dem, dafa mel ni maanaam fañ ko fa mu ko waxee, bàyyee ko fa, foofu la lépp doxe tàggaajan. Ndax kon bu fekkente ni jiimoon nañ ci dara, yaakaar naa nag ni am na jéego yuñ ci jot a avancé. Waaye bu fekkee bu ñu dikkee, bu ñu waxee ba pare itam, fañ ko waxee fa lañ koy fàtteewaat. Problème yu mel nii rek muy continuer di am.
Day woy.
Buñ ko coowee nii ren te jëluñu ci benn matuwaay,
Maa ngi koy wax sànq rek, nee naa daanaka ay at tey, chaque année rek, at wu ne daanaka li ñu waxoon daaw la ñu waxaat ren.
Mi ngi noonu. Parce que chaque jour dégg nga ma doon ko fàttali, bi ma koy fàttali booba nawet bi des na yaakaar naa lu mat 4 wala 5 mois. Ci seen antenne bi jot naa la ci ba tey. Ni bu fekkente ni jëluñ ci matuwaay, màggalu Tuubaa gaa ngi ñëw. Te ci biir nawet lay doon. Xoolal tey ji fu mel ni Kër Ñang. Maa ngi masawu population ba nekk diggante Kër Ñang ak Ngiraaneen. Boo fa demee bërki démb ba xale yi di jàppante, nga xam ne ñii seen xool dafa fees. Ndax lu tolloog ay lu mat 600 kër yoo xamante ni tey jii génn nañ. Seenu dund yàqu. Seeni bagage yàqu, seen lépp yàqu, ñu tëmb ci ndox mi. Fi mu toll nii fan la ñuy dëkk?
Jërëjëf.
Loolu jaadu woon na milliards yooyu ngay dégg tey jii ñu jaadu woon. Seydou Nourou, baal ma rek, ndax ñaanoon naa la ko sax ni war nañuy bàyyi RFM matin googu ñu ciy may antenne boo xam ne tey jii dañuy wax suñu xalaat ndax.
Waaw, xam nga tamit daa am ñoo xam ne tamit dañu xaar quoi, te dañu yàgg ci ligne bi.
D'accord, kon may ma ma daal.
Waaw daal.
Jaadu woon na tey jii ci plan d'urgence bi ñu war a def. Moo ñu dikk defar ay lots yoo xam ne nii ñi nga xamante ni tey jii ndox mi nangu na seeni kër. Ñu mën a jël ñooñu dugal leen.
Dugal leen feneen.
Ndax màggal gaa ngi ñëw tey, ñooñu waxuma la fuñ nekk, waaye gan ñi ñuy am dong fan lañ leen di dalal. Loolu problème la.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye. Mu nekkoon Modou Sall nay leer dafa rek ñëwaat waxaat aussi ci li nga xam ne mooy kàddu yi démb sëñ Bass Abdou Khadre, màggal Touba soreetul, ñu gën ci bàyyi xel. Bu dee am na keneen ku nekk ci ligne jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di ziar waa groupe Futurs Médias yëpp. Lamine Cissé la di la wooyee Ndiobène Taïba, nekk ci commune Mbëlëb.
Ana waa dëkk ba?
Waaw, ña nga fa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Bisimilah Dia, maa ngi delloo ziar bu baax.
Waaw Seydou Nourou, ñun de suñu njàmbat moom lenn la rek. Mooy suñu wàllu courant bi nga xamante ni bi depuis gars yi tàmbali ko yàgg na lool, ñu jékki-jékki rek teg ko fa noonu ba léegi xamuñ lan moo ko waral. Ñu nañ ci ñaan kilifa yi buñ ñu ci mënee dimbale rek.
Waxaatal dëkk bi nga ne fan?
Ndiobène Taïba. Mu ngi ci commune Mbëlëb.
Ci commune, d'accord, Ndiobène Taïba.
Waaw, commune Mbëlëb nekk ci région de Kaffrine.
Jërë ah, ci biir Kaffrine, jërëjëf.
Waaw, ci région Kaffrine la bokk.
Jërëjëf, mbiru courant incha Allah.
Waaw, mbiru courant daal mooy suñu jafe-jafe ak wàllu yoon yi nag Seydou Nourou, ndax am nañ yoon ba am nañ dex goo xam ne comme wàllu mbënd mi ngeen di wax noonu. Am nañ dex goo xamante ni mu ngi ci diggante Njaaw ak Ndiobène.
Loolu problème la de.
Waaw, daw yi Seydou Nourou, ñun chaque nawet foofu minimum chaque nawet. Man maa ngi fa bi ma seetloo ak léegi. 1971. Boobu ak léegi. Chaque nawet minimum ñaari nit dinañ fa ñàkk seen bakkan.
Ah.
Wallahi na laa si ba fii may wax ak yow. Te yoon boobu moo lëkkale diggante Kaffrine ak Poste Crédit.
Mu ngoog, ñàkkul na aussi.
Waaw, am na raara bu fa jaar boo xamante ni ci biir dex gi la jaar, mais dex gi moo am problème boo xamante ni problème mu pont daal lañ fa am moom, wax dëgg yàlla. Foofu bëgg nañ état bi taxawu ñu si bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, rafetlu seen liggéey bu baax.
Ndiobène Taïba, di nuyu waa Ndiobène Taïba yëpp. Jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi Abdoulaye, wala ñu taaxilu tuuti. Am na keneen, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar li.
Ok, Ceerno Seydou Nourou.
Seydi Ly.
Seydi Ba.
Macha Allah li, bisimilah.
Waaw, ma ne.
Aha.
Ñun fii ci Mbour.
Aha.
Grand Mbour.
Aha.
Maanaa ni ndox mi bëree wala ngaan ba dugg ci kër Thierno Oumar Ba ci boppam, pour seede rek laay wax nii de. Loolu nag, kenn mën cee génne nguur gi, kenn mënu ko. Waaye nag maire yi ci boppam, nañ leen ci bàyyi xel, interpeller leen. Moo tax chef de quartier yi war nañ leen chargé ay mission. Waaye waa ko ñun waa Grand Mbour tey boo fi compté 200 kër wala 300 wala 400 kër. Kër gu nekk cotiser dara. Mën nañoo faj dara ci koñ bi. Waa Ndakaaru yëpp tey 600 wala 100 kër li leen génne, ku nekk naan da ngay defar sa kër nangam.
Maanaam da nga bëgg a wax bu ñu xaar lépp ci nguur gi. Am na loo xam ne Bu jàmpee nañ ko jéem a def dara, waaw.
boobu laa bëgg a wax. Nañu jéem, ndax am na loo xamante ne bi ngay jënd sa kër, nguur war na koo yëg de. Ndax nguur gu normal dëgg-dëgg. Fu ñu dagg terrain, fu tool nekk ci réew mi, fu école nekk, fu daara nekk, fu mbir nekk, nguur war na xam masalan fu mu nekk. Parce que administration la ñu wax. Kon nag nguur war na xam lu bëri, mënta du yàlla nag bay xam lépp. Dina am lu ko faddu, waaye lu bëri nag war na koo mën a xam. Ndax kuy jënd kër da ngay am kayit.
Jërëjëf.
Waaye nag am na foo xamante ne bi waa Ndakaaru dëkk nañ fa. Ñoom ñoo gën a xam ne am na ndox.
Léegi nag dañoo jël mbir mi yëpp politiser ko. Ba lu yëkkati rek ñu ne gouvernement. Duñu xaar ci gouvernement de Macky Sall. Léegi ku faqastalu, Macky Sall. Ku bu tawee, Macky Sall.
Mooy njiitu réew mi nag.
Macky Sall yorul ndox mi.
Waaw.
Waaye Macky Sall ci boppam na yëg ne bu nekkee ca palais ba, ndox dugg fa, dara dugg fa. Sénégal, sénégalais bu këram dugg na xam ne palais bee am ndox. Lu ñaaw ci Sénégal, lu bon ci Sénégal, Macky Sall. Lu baax ci Sénégal, Macky Sall. Waaye waa Sénégal tamit nañ xam ne Macky Sall dañ koo war a dimbale. Koñ bu nekk daal, dëkk bu nekk, nañu jàppalante defar ko. Kon Issa Sall, yow mi nekk Mbour, may wax ak Issa Sall.
Dafa des.
Cheikh Issa Sall, yow mi nekk fii ci Mbour, Grand Mbour, ndox mi bëri na fi.
Jërëjëf.
Xaw ma marché ba nag, yaa ngi ci tali bi nag xëy na.
Dégg na ko.
Waaye nag liggéeyal, boo liggéeyut, tooñ nga de.
Dégg na ko, jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou.
Umar ah Seydou Sow.
Umar Sow la Fuladu.
Sow Sow.
Ginnaaw sant Yàlla julli seen bi, Seydou Nourou, ñun dañu lu ñu jooy mooy fii si Kolda, sama dëkk bu ñu tudd Sibéer ko yoo Sibéer Kandé. Yoon. Suñu diggante ak Kolda commune bi motul 4 kilomètres. Waaw, wala bu ko matee moom weesu ko. Tàmbali loolu xoos tali bi, benn waay bu dekkoon fii tudd Belal Sow am fi benn si tool bu am solo. Wax dëggal tàmbali liggéey bi si depuis mois de février, élection locale yi passé. Ñu ngi fàttaliku vraiment suñu autorité yi fi nekk fii si Kolda, mel ni conseil départemental, xam naa amuñu compétence defar tali, mais am nañu relation wala réseau mën a defar tali. Le professeur Moussa Baldé, ñu ngi koy fàttaliku Kol Sibéer ko yo village am la, Sibéer ko yo dëkkam la. Wax dëgg Yàlla, ñun de yoon boobu nag buñ ko defar laala, Seydou Nourou, dinañ jël. Ba tamit courant bi tamit ya mun a fa yàgg, parce que courant bi man am na ay renseignement ñu ne ñoom mënuñ yóbbu foofu courant en tant que yoon bi defaruñu ko. Il faut defar yoon bi soo ko mën a àggale foofu courant, parce que courant bi dem na boo wër dëkk bi.
Jërëjëf.
Mais wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan vraiment état bi, son excellence monsieur le président, tous les Sénégalais, vraiment ñu ngi koy ñaan vraiment jàmm ak xéwal, di ko ñaanal vraiment mucc bu ay, parce que coow li bari trop ci réew mi, Yàlla musal ko seytaan. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup. Bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Allo, asalaamaaleykum. Allo, allo, asalaamaaleykum. Allo, xam naa rajo bi la. Allo, du ñàkk mu ñëwaat Abdoulaye. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Allo, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum Seydou.
Waaleykum salaam, waaw.
Man la Marlo, maa ngi lay wooyee bu Gobaas ci Kaffrine. Maa ngi nuyu wootee ki di Ndiobène Taïba, ki fi wootee maa ngi koy nuyu, xam naa dëkk bi bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, Seydou Nourou Ba.
Waaw.
Ñun waa Saloum de dafa am lu ñu manqué muy courant. Te nguur yi fi jaar ak buum yëpp, képp ku fi jaar waa Saloum dañuy ànd ak moom watee ko, bu daanoo ñu ànd ak daanu ak moom. Yaakaar naa ne Saloum dañoo war a jógee ko foofu. Mel ni Bawal, mel ni Kajoor, mel ni Njàmbur. Man daal loolu laa gis. Te dafa am leneen lu ñu fi sonal muy sàccum jur. Te état bi xam na ko. Xam na ko bu lu muy mu nekk lu leer nañu nañu nañu. Boo demee ci tribunalu Kaffrine bii, dañ fay àtte li ci ëpp sàccum jur la. Tribunalu Kaolack boo fa demee la fa ëpp sàccum jur la. Boo demee tribunalu Koungheul ñañ fay àtte la ci ëpp sàccum jur la. Te Seydou Nourou Ba, man dama mënta nangu dëkk bi di kër Ndari nga xam ne moo buubaak ñoo digalooy tool. Dañ fa ñëw sàcc fa ay xar. Ñu dem ba gis ko. Ñu dellu toogaatu 2 jours, ñu ñëwaatu. Waa ji ñu ñëw yéeyu fasu góor wi ak fasu jigéen wi ba commencé di takk, keneen yëg leen. Koo xam ne ki leen yëg sama xarit la man, moo leen di yëg ba sàcc yi mujjee da daw. Te loolu dafa nekk ci Saalum. Mënoo toog benn bis te déggu la benn dëkk boo xamante ni sàcc yi def nañ fa yeewi fas wala nag wala xar wala béy. Tax na fii nii kenn mënatu di yow jur, te ñun dañ daan bay ba nawet wàcc. Ñun jaayee suñu gerte yi ñu jëndee ko jur, te loolu état bi xam na ko, parce que ñi fi toogal état xam nañ ne ñun loolu la ñuy def, ci lañ doon mën di foraatu. Léegi bu ñu demee ba nga xamante ni bu ñu yeewee jur ñu sàcc ko,
dina metti, day doy waar.
État bii nii nekk bi tey, Bu ci waxut, beneen état bu ñëwee dana ci wax, parce que dana dem ba romb ba ëpp loxo, te loo mën a gis rek Seydou Nourou Ba, bu ëppee rek day tuuru.
Jërëjëf. Day tuuru.
Nag état bi war na cee mën a wax.
Ñaan ko Yàlla saafara.
Liñ manqué courant mooy premier na ci état bi wax.
Jërëjëf.
Courant ci boppam lañ amul ñun commune Ndiognick bii ma dëkkee man, surtout sama dëkk.
Ñàkkul
génne ci courant parce que dañ ko waroon am ñu génne ñi ci.
Ñàkkul ñu ngi leen di dégg, ñàkkul ñu ngi leen di dégg.
Ay politiciens la yoo xam ne dañu ànd ak
Foog ñu bàyyi xel nag biir réew mi tamit. Foog ñu bàyyi xel biir réew mi, biir réew mi am na solo. Abdoulaye, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, soo ma ko mayee mu doon ko mujj, ñàkkul wala dañu wéyal. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar. Waaw, bisimilah.
Man la Ngounda Diop Mbos, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ana waa Mbos?
Ñu ngi fi rek, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Bisimilah.
Ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bi, am na solo. Parce que ubbi sa antenne, wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk ci goxam lu am solo la.
Dëgg la.
Comme li may faral di wax rek, ñun nag moom wax dëgg Yàlla suñu jafe-jafe mooy diggante Mbos ak Guinguinéo, yoon wi yàqu gi foo ko àpp rek romb na ko. Pour nga jaar ci rek ay jafe-jafe la. Te président sax ne woon na balay yàgg liggéey bi dina door. Bu doon suñu sago la, président nga taxawuñu fexe ñu am yoon. Parce que pour nga jaar ci nii rek ay jafe-jafe, munoo dem munoo dikk. Te tey boo amee seetlu Mbos, diggante Mbos ak Guinguinéo 25 kilomètres rek la, soriwul. Ba ngay dem ñii bi lépp soo ko boolee 32 kilomètres la. Kon tey président nañu taxawu fexe ñu am yoon. Te ñun waa Mbos ñaari yoon la ñu am. Beneen yoon bi mi ngi jugee panel jaar Mbos jaar dëkku Masek Baar Touba Mbella. Yoon woowu moo fi jógee dem Mbirkilaan, jógee fi dem Segre Seko Segre Ngata. Yoon woowu mooy Saalum te dara baaxu ci. Kon tey président gën ñoo taxaw ñu am ay yoon. Waaye ay dëkk ngi nii manqué courant ci commune Touba Mbella, muy Boseleel ak Bayla Ndour, ay dëkk yu mag lañ. War nañ mën a am courant parce que ñoom it wax dëgg Yàlla waxuma la dara sax, waaye entreprise bi bu fa demee war na xam ne fii bu fa sampee courant ñi koy jariñoo dina bari. Kon nañ leen taxaw ñoom it ñu am courant. Mooy ki yor wàllu courant bi moom laa koy sant. Na gën a taxawaat Saloum, gën leen a jàppale parce que ñoom bokk nañ ci li ko joxaat pouvoir ci ensemble bi. Parce que bu dul woon ak ñoom, wax dëgg Yàlla, ensemble bi kon majorité bi pour mu am ko lu jafe lay doon ci moom. Kon na gën a taxaw Saloum, gën leen a jàppale. Parce que ñoom it wax dëgg Yàlla saa bu élection amee ñu jàppale président. Kon président gën a leen a taxaw. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf, di la ziar bu baax.